Réew mi sunu réew la, bu fi kenn yee fitna, nañu delloo ci xel yi te ku nekk ànd ak dal. Réew mi sunu réew la, bu fi kenn andi ay, nañu delloo ci xel yi moo gën. Léegi li ma fi gis amu fi woon, ku nekkaa ngi jéem a tëral sa yoon. Ñun jàmm ak salaam mooy li ñu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon. Sénégal ñun lañu am, nañu sant Yàlla, ñaan ko mu sax, nañu coow, nañu wax, waaye nañu ànd ak sunu xel. Réew mi sunu réew la, bu fi kenn yee fitna, nañu delloo ci xel yi te ku nekk ànd ak dal. Réew mi sunu réew la, bu fi kenn andi ay, nañu delloo ci xel yi moo gën. Léegi li ma fi gis amu fi woon, ku nekkaa ngi jéem a tëral sa yoon. Ñun jàmm ak salaam mooy li ñu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon. Sénégal ñun lañu am, nañu sant Yàlla, ñaan ko mu sax, nañu coow, nañu wax, waaye nañu ànd ak sunu xel. Léegi li ma fi gis amu fi woon, mu mel ni kenn faleetul yoon, te lii xew feneen mën na fi am bu ñu doxalu dul yoon. Nañu tey tañu dal, bañ a jiital sunuy bëgg-bëgg yi, sutura si fi ne man de gisaguma fu mu am. Dangay añee sa ceebu jën, daldi enchaîner sa lewal, ngoon si nga sañ see ba rafet, seetaani lamb ja, te it fu la neex ngay fanaane. Loolu ci jàmm rekk la xàcc, te xeet yépp jaxasoo fa, foo dem gis fa ko bokkal. Nañu tey. Léegi li ma fi gis amu fi woon, ku nekk a ngi jéem a tëral sa yoon.
Auzu billah, bismillah, inna wal yàlla. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, yéen mbokk yeeg yéen xarit yi, di nuyu sama naataango yu ñaawul yi, muy Modou Kane ak Matar, nga xamante ni ñooy waa GR Info. Paa bu ñuul bu gàtt bi nga xamante ni bi muy juddu nel la indaale, dëgg du neex, mooy GR Info, jàpp leen ko foofu. Tey nag ñi ngi fii ci Diamaguène Sicap Mbao, nar fee amal ndogu loo xamante ni dañ ciy ànd ak GR Info, ànd seeg Top Danse ak association sociale Diamaguène ay. Dëgg neexul. Tey nag damaa bëgg mbokk yee xarit yi ngeen toppal ñu suñu caméraman bi, topp ma man mii, ñu ànd ñu won leen ci biir li xale yi di def ak ci biti ak fépp. Dëgg neex. Tey ñu fekk fi suñu naataango bu ñaawul bi, daa mel ni Top Danse nga def de ak GR Info. Ah waa, dëgg du neex. Léegi yow, loo xam tey ji ci ndogu li ak GR Info ak Top Danse, association Diamaguène ay, loo ci xam yow?
Ah, ma leen di ñaanal rek ñu koy def chaque at, parce que lii moom affaire bu baax la, geste bu nice la. Ki ci def alalam, bu ëllëgee yàlla na ya am lu ko ëpp mu def ko ci. Dëgg neexut. Waa ñun ñëpp ñu siy jàpp di ko def koor si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbi alamin.
Waa léegi yow, looy wax ci GR Info, paa bu gàtt bu ñuul bi nga xam bi muy judd nen la indaale?
Jàmm ak salaam mooy li ñu xam, loolu la fi maam yi bàyyi Gaañi nañu ànd ak dal. Ñunu neen la ba tax na Sénégal xeet yépp a jaxasoo. Kër goo dem, boo fa amul ndey, am nga fa baay. Nañu delloo si xel te muslu ci seytaane. Coow li bari na lool, muy ci wàllum diine, di ci wàllum aada, di ci wàllum politique. Nañu ànd ak dal te kenn bañ a yee fitna. Ñun waa gaal gii de, ci jàmm ak teraanga dong lañu xam. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm ak salaam.
Réew mi sunu réew la. Jàmm ak salaam, jàmm ak salaam mooy li ñu xam. Loolu la fi maam yi bàyyi woon.
Waa, ginnaaw bu ñu jógee ci ñoom togg, ñoom petit pois ak ñoom salade ak ñoom ginaar, léegi dañuy ñëw ci ñoom bisaab. Dëgg du neex. Yow léegi mami, yow loo xam ci ndogu li ak GR Info ak Top Danse ak association Jàmm Gën Ay, loo ci am?
Ndeysaan, waa, tout d'abord damay nuyoo ba pare di béggee gaa yëpp, waaye tamit nag di gërëm ki nga xam ne moo waral bés bi, moo waral lépp, muy Babacar. Di ko ñaanal lii ngay def ne ci barki Sëriñ Touba Mbacké Xadimu Rasul, di la ñaanal Yàlla na yokk, nga koy def ay ati at, ndax def ko yombut, ndax dañ ne baax moom, ndeysaan, dañ ne ndox bu sedd la, boo koy def danga koy wàcc. Waaye Babacar, far tabarkallaahu, damaa gis ne démb la nga def maag ummee ko seede, ngay yóndee di laaj lu manqué ak lu manqué wut. Kon ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, la nga def ren Yàlla nga koy mën déwén ci daraja Seydina Muhammad, barke yonent bi. Lépp neex na ma pare, ndax dara manqué wu fi, ndax jënd ngay saaki soble, saaki pomme de terre, lépp a ngi ci biir. Barke yonent bi, sama xol sedd guy, ndax démb fekkee naa ko. Kon nag di la ñaanal ca kaw ca kanam ci lu baax, di ko ñaanal artiste yëpp nag.
Waa léegi yow lan ngay wax ci GR Info bi nga xamante tey ñoo ànd ak ñun suñu ndogu lu neex lii, ki nga xamante ni daa juddu rek ñëw bokk? Dëgg du neex, magandoowu rek kenn nag, ñëpp moo leen mag, dëgg neexul.
Waa ndeysaan, Olof Njaay dafa ne ndiroog ma ak ñoom te duma bokk ak ñoom i feem. Xam nga defari duñu benn te doole yemut. Dëgg leen mën moo tax ba nga ñëwee rek dangaa jëm ca kaw. Kon xuusal jàll, bu la kenn téye, ca kaw ca kanam ci lu baax.
Kon nag nañ xuus jàll ñaaj àll bi ñooy borom, dëgg du neex. Léegi yow Fatou, loo wax ci loolu yow?
Ah, xam man moom Yàlla dafa def mënuma wax quoi, mais Babacar Top, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm, dolli lu sutura, nga koy yàgg def ci koor gi ak leneen ak leneen. Ah, doomu ndey Umu Badiane, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Waa di ñaanal nag kii bi, site bi mu dem ba nekk télé.
Amiin yaa rabbi.
Fu ñuy seetaanee Sen TV ak TFM, Yàlla na leen ko fa seetaanee ci barke Seydina Mouhamed.
Amiin.
Am leen jàmm, Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin. Kon nag yal na jàmm yàgg. Damay àndaat ak sama cameraman bi dem xooli jiwaat leneen rek foofu tas, dëgg neexul. Waa dama ne soxna Betty Niang, ah Séri Modou Gueye, madame Gueye, tey yow loo wax ci ndogu li ak GR Info ak social Jàmm Gën Ay, loo ci wax tey?
Ah, di wax ni macha Allah, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ni loo leen mën ren rek Yàlla ngeen mën déwén lu ko ëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax weeru koor moom lii rek lañ ci am, chahru Ramadan lii rek lañ ci am. Di leen ñaanal Yàlla, lépp loo leen sumb Yàlla ngeen ko yeggalee jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na télé bi jëm ca kanam a kanam a kanam a kanam a kanam, bañ koy seetaan ci monde bi yépp ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Amin, amin, amin. Léegi looy ñaanal Babacar Top yi nga xamante ni moo waral lii yëpp, ànd ceeg GR Info, yow loo koy wax tey jii?
Xanaa di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Lépp lu mu mën ren Yàlla mën déwén lu ko raw, parce que weeru koor moom lépp loo ci def Yàlla dala koy fay. Lépp lu mu mën ren Yàlla na ko mën déwén lu ko ëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin, amin. Di ñaanal site internet bi lan?
Di koy ñaanal moom tamit yokkute rek, yokkute rek, ñu koy seetaan partout dans le monde ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Amin, amin, amin yaa rabbi. Merci beaucoup Betty.
Sama gént gi ma ngi ñaan Yàlla wan ma ko balaa may ñibbi barsa. Ma ne bésu ñàkk si bési Afrika doon benn réew. Ici ou d'ailleurs, nous sommes des enfants d'Afrique. Même si le ciel tombait, Luttons pour la paix. Kon jàmmu Afrika moom lay ñaan. Ma ne jàmmu Afrika mooy suñu naataange. Yow mi nekk bitim réew, man mi loo maa ngi lay ñaan, ak loo ko mënta am ak loo ko mën ci mel, bul fàtte Afrika. Ici ou ailleurs, la paix crie du bonheur. Même si le ciel pleurait, luttons pour nos frères. Kon jàmmu Afrika moom lay ñaan. Ma ne jàmmu Afrika mooy suñu naataange. Afrika. Afrika. Onon ɓiɓɓe Afrika, ummade, ummade, ligoɗen leydi men. Gaccen hasidagal. Yo Allah suur en e ɗi musibaji. Yo Allah addu jam to Rwanda. Yo Allah addu jam.
Tey gis nañ affaire yi yembu na, parce que ba nga xëyee ci suba nga fi ñëw. Dëgg neex, boobu ba léegi yaa ngi ànd ak xale yi, ànd ak man, di nekk ci liggéey bi, di joob ak lu nekk nga koy def. Waaye léegi yow lii noo ko gisee, initiative bi nga xamante ni GR Info moo ci dugg, ànd seeg Top Danse, ñëw war a def association Jàmm Gën ay social, loo ci xam?
Baada auzu billahi mina seytaani rajim, rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Barke borom Touba. Ah, ñu ngi lay fay sama jigéen. Yow dama bañ ba Ummi Teranga laa la tuddee, ndax moom dafa xam teranga, ndeysaan. Di kontaan bu baax a baax si Babacar Top, ndeysaan, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, sutura, ndam ak manoore. Di ko wax ne lu baax ko xeexeyam ak sangu fajar jamonoy sedd, boo ko dee waaj rek doo ko mën a def. Waaye lii nii yombut, barke Serigne Touba Mbacke. Waaye lii nga def nii ren jii mu nekk lu rafet, ñëpp di ko rafetlu, mu nekk initiative bu am solo. Ñu ngi lay ñaanal heure bi déwén yàlla na nga man lu ko ëpp ba ni mbedd yëpp ñu koy baas, barke Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba, ndax li dafa sedd xol. Ndax ku xam le si joxe aw ñam rek, maanaam yiw nga xam ne moom la suñu borom di la ci bind rek, wallaay chaque jour di nga joxe aw ñam. Kon ñu ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa ko xam si barke, yàlla na la ko Yàlla defal si barke Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam.
Bismillah. Léegi nag yow looy wax ci suñu site bi GR Info? Xam nga kër gi suñu kër a, mais du ñàkk nga sànni ci ay kàddu tamit.
Ah ndeysaan, GR Info moom boo ma si laajee sama xol daf si sedd guy, ndax nee naa leen moom dafa judd rek mag ñëpp.
Dégg neexul.
Ndax nee naa li tax mu judd mag ñëpp mooy dafa judd rek commencé def buzz. Macha Allah, nee naa leen lii di nekkatu sax si télé la, barke Serigne Touba Mbacke, ndax xam naa fi mu jógee waaye xam nañ fi mu jëm.
Dëgg neexul.
Kon mën na noo wax ni télé la.
Télé la.
Te ñi ngi wax ni ah GR Info lépp lu waay bëgg mu leer wala nga bëgg mu siiw ba mel ni Fatiha coronavirus, Jàppal GR Info TV. Lu baax lu nekk ña nga ca, waaye lu bon bëgguñu, ndax ñun xamuñu lu bon, duñu wax lu bon, duñu génne image yu rafetul. Chaque jour fii lay leeree ak suñu jinne caméraman yi, naa Modou Kane mooy jinne caméraman yi. Kon Babacar Top, GR Info ñi ngi si sa kaw, waaye yow tamit yaa ngi sunu kaw. Kon nan jaxasoo rek, defante lu baax. Kon GR Info ngi sa kaw.
Dëgg neex, kon dañ naan Top Danse, GR Info ca kaw ca kanam.
GR Info
Dëgg neexul, waaw.
To Burundi, yo Allah addu jam to Casamance, lawol Bignona.
Réew mi sunu réew la, bu fi kenn yee fitna, nañu delloo ci xel yi te ku nekk ànd ak dal. Réew mi sunu réew la, bu fi kenn andi ay, nañu delloo ci xel yi moo gën. Léegi li ma fi gis amu fi woon, ku nekk a ngi jéem a tëral sa yoon. Ñun jàmm ak salaam mooy li ñu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon. Sénégal ñun lañu am, nañu sant Yàlla, ñaan ko mu sax. Nañu coow, nañu wax, waaye nañu ànd ak sunu xel. Léegi li ma fi gis amu fi woon, mu mel ni kenn faleetul yoon. Te lii xew feneen mën na fi am bu ñu doxalu dul yoon. Nañu tey tañu dal, bañ a jiital sunuy bëgg-bëgg yi. Sutura si fi ne, man de gisaguma fu mu am. Dangay añee sa ceebu jën, daldi enchaîner sa lewal. Ngoon si nga sañ see ba rafet, seetaani lamb ja, te it fu la neex ngay fanaane. Loolu ci jàmm rekk la xaj, te xeet yépp jaxasoo fa. Foo dem gis fa ko bokkal, nañu tey. Léegi li ma fi gis amu fi woon, ku nekk a ngi jéem a tëral sa yoon. Jàmm ak salaam mooy li ñu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon. Gaañi nañu ànd ak dal, ñunu neen la ba tax na Sénégal xeet yépp a jaxasoo. Kër goo dem, boo fa amul ndey, am nga fa baay. Nañu delloo si xel te muslu ci seytaane. Coow li bari na lool, muy ci wàllum diine, di ci wàllum aada, di ci wàllum politique. Nañu ànd ak dal te kenn bañ a yee fitna. Ñun waa gaal gii de, ci jàmm ak teraanga dong lañu xam. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm ak salaam. Réew mi sunu réew la. Jàmm ak salaam, jàmm ak salaam mooy li ñu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon.
Sant Yàlla, ñaan ko mu sax. Nañu coow, nañu wax, waaye nañu ànd ak sunu xel. Léegi li ma fi gis amu fi woon, mu mel ni kenn faleetul yoon. Te lii xew feneen mën na fi am bu ñu doxalu dul yoon. Nañu tey tañu dal, bañ a jiital sunuy bëgg-bëgg yi. Sutura si fi ne, man de gisaguma fu mu am. Dangay añee sa ceebu jën, daldi enchaîner sa lewal. Ngoon si nga sañ see ba rafet, seetaani lamb ja. Te it fu la neex ngay fanaane, loolu ci jàmm rekk la xaj. Te xeet yépp jaxasoo fa, foo dem gis fa ko bokkal. Nañu tey. Léegi li ma fi gis amu fi woon, ku nekk a ngi jéem a tëral sa yoon. Jàmm ak salaam mooy li ñu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon. Gaañi nañu ànd ak dal, ñunu neen la ba tax na Sénégal xeet yépp a jaxasoo. Kër goo dem, boo fa amul ndey, am nga fa baay. Nañu delloo si xel te muslu ci seytaane. Coow li bari na lool, muy ci wàllum diine, di ci wàllum aada, di ci wàllum politique. Nañu ànd ak dal te kenn bañ a yee fitna. Ñun waa gaal gii de, ci jàmm ak teraanga dong lañu xam. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm ak salaam.
Réew mi sunu réew la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare, di leen ñaan a jàmm te di ko sàkku si yéen. Mu mel ni Top Danse ak GR Info ñu ñëwoon fii defaloon fi ndog yu am solo. Tey jii ñu jàkkaarloo feek ndaanaan ndeysaan Serigne Moustapha mi ngi nii taxaw. Waaye tey jii nag mel ni yéen a ngi woon si waañ si suba ba léegi di def li nga xam ne si mooy togg ak segg café ak li nga xam moo di takk wàllum bisaab bi ak saral ndox mi ak lépp loo xam ne daal ñu dana ko war a jëfandikoo si li nga xamante ni moo di waxtu ndog wi. Mu nekk loo xam si lu am solo la. Waaye Babacar ndeysaan ñu ngi koy ziar bu baax baax moom si initiative bu am solo bi, ndax lii wax dëgg Yàlla am lu rafet la, ndax jël sa xaalis, saw ñaq di ko def si jullit Yàlla suñu borom mi. Loolu képp koo def ku nekk rek war nañ laa ñaanal suñu borom defal la tawfeex ak saxaadatu daarayni, ndax lii lu rëy la, waaye joxe ñoom dara ëpp ko solo si doomu aadama. Mel ni yéen tamit sooba léegi yéen a ngi si liggéey bi, jàpp si mu nekk liggéey bu am solo. Ñu lay laaj ba xam liggéey bi ak initiative bi si GR Info ak Top Danse nan nga ko gisee?
Macha Allah, ñu ngi lay nuyu. Avant tout dañuy remercier Babacar comme ni nga ko waxee, ndax initiative bi lépp moom la quoi. Di remercier aussi Kalsum ak waa GR Info ak Top Danse bi nga xam ne ni ñoom ñoo organisé lii. Xam nga, ndax yaakaar naa lu mel ni weeru koor nga génne si sa koppar joxe ndogu ci jaamu Yàlla yi, loolu dafa am solo daal. Xam nga, ndax boo xoolee am na ay jullit yoo xam ne dañuy woor suba ba ngoon, xam nga, du ñu am luñ ndogoo. Léegi Babacar am initiative bi, duñ def leen lu dul rafetlu ko quoi. Xam nga, kontaan aussi si GR Info ak aussi Top Danse bi nga xam ne organisation bi si suba ba léegi dañoo bàyyi seen yite yëpp nekk ci ñëpp si taxaw daal. Képp koo xam ne ni def nañ seen doole, def nañ seen alal, macha Allah. Encore une fois ñuy wax Babacar di ko remercier, di ko wax lii aussi bu mu ko yemale fii quoi, ndax lii boo xoolee ko ñu bëri soxla nañ ko, ndax boo xoolee dëkk bi doy na waar, doy na waar boo xam ne nii tey jii ndog bu jotee ngay organiser di jox nit ñi ndog, loolu macha Allah dafa am solo, dafa am solo, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha, loolu am na solo trop. Waaye kon léegi yow maanaam lan ngay conseil ñi nga xamante si nii tamit ñi ngi yor maanaam lu mel ni wàllum koom? Waa au lieu que ñu def ni Babacar, ndax Babacar li mu def ni dafa rëy. Dëkk ba si koñ bi nga xam moo di jàmm gën. Ba pare jëlaat asos bi tuddee ko jàmm gën ay. Kon kooku léppam si jàmm lay dox. Ak li nga xam ne mooy jàppale jullit Yàlla yi, lan nga koy wax moom Babacar? Lan nga koy dolli boo ko doon dolli comme conseil yow?
Waaw, comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, Babacar moom duñ def leen dul di ko remercier. Ndax aussi comme li nga wax rek, da nga wax lu am solo quoi. Ñeneen ñi nga xam ne nii am nañ ko, pourquoi pas ñu def ni moom? Ndax jàpp naa ni bu ñu amoon tey jii 10 yoo xam ne nii ñi ngi def ni ñoom, kon yaakaar naa métitu koor ñu bëri duñ ko yëg. Ndax koor yaakaar naa nekkul toog toog bi ngay toog soo ba ngoon doo lekk, nekkul loolu, loolu du métit bi quoi. Mais woor ba ngoon amoo loo ndogoo, loolu mooy métit bi quoi. Comme tey jii boo ko yoree, yaakaar naa war nga koo mën a def. Ndax tey jii ñun ñëpp ay jullit lañ quoi. Léegi bu la Yàlla may xéwal, war nga ko partagé ak ñi nga xam ne nii mooy loolu. Ndax aussi tey jii bu ñëpp yemoon am ñu gédd seen cër, Yàlla def bind te yamarewut ko. Yaakaar naa nit ñi ni ñu ëppantee tey jii doole noonu la ëppantee. De ce fait ñi nga xam ne ni ñoo ëpp doole dañoo war a dimbali ñi nga xam ne nii amee wuñ ko quoi, ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Encore une fois naan Babacar merci, merci, te lii bu ko yemale fii incha Allah, ndax am na solo trop, macha Allah, am na solo trop.
Waaw, kon jërë ngeen jëf rek, da ngeen di topp man sama jinne caméraman bi rek ñu duggaat si yeneen Baye Fall yi, ndax tey mel na ni Baye Fall yi moom fees na fi dell car macha Allah. Kon bu ko defee Modou Kane jinne caméraman bi da nga may topp rek ñu daal di doxantu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه.
قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد.
صلوا عليه شافع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokk jullit, mbokk taalibe, yéen ñuy bàyyi xel GR Info TV ak Top Danse yi li nga xam ne mooy ndog yi nga xam ne organisé nañ ko fii, ñu tuddee association bi Jàmm Gën Ay. Tey ñu tase ak jëwriñ ju baax joo xam ne ndeysaan bi ñu ko fekkee fii ñuy toggee ndog yi, ndeysaan muy jàmbaar yoo xam ne macha Allah, ñu koy laaj ba xam nan la gisee liggéey bi.
Alhamdulilah rabbil alamin, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant Yàlla si weer wi nekk muy weeru koor, te Yàlla di ñaan Yàlla, Yàlla nangul suñu weeru koor ci daraja Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Di rafetlu acte bi julli si jaamu Yàlla ay def, togg ay ndog di ko tax jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Di rafetluwaat bu baax waa association bi jóg tey di ko def nii, di teral jaamu Yàlla yi seen ñaq ak seen i bëgg-bëgg. Di kontaan bu baax a baax ndax dañoo nekk ci weer yoo xam ne weer boo xam ne Yàlla moo koy fayal boppam, muy weeru koor. Di rafetlu bu baax a baax acte bi ñi yëg, ndax tey foo romb rek ñi ngi taal seen ndogu di ko tax jaamu Yàlla yi te Yàlla tax. Di leen sant bu baax a baax baax, ndax ñu taxaw tey jox rek tey jii nii heure bii daaw ñu ngi ko woon, waaye Yàlla moo gàllankoor Covid bi tax ba tey jii nii ñun ñuy xaar ba Yàlla dindi fi nekk. Ñi nekk tey jóg, Yàlla na Yàlla barkeel leen seen mbooloo bu ñu nekk, yal na Yàlla gën a dëgër leen, Yàlla gën a dëgër pas-pas bi, Yàlla gën a def dëgg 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 jullit jaay nañ fa sallallahu alayhi wasallam. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Kàddu bi rafet na trop trop trop, ak bi rafet na. Yàlla na Yàlla motal seen yéene ci daraja Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nangul ñu suñu weeru koor, Yàlla def koor goo xam ne Yàlla bu nekk ci mujj koor, Yàlla jëlee fi mbas mi fi nekk, Yàlla suturaal ñu ci daraja Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Réew mi sunu réew la, bu fi kenn yee Sax nañu coow, nañu wax, waaye nañu ànd ak sunu xel. Léegi li ma fi gis amu fi woon, mu mel ni kenn faleetul yoon, te lii xew feneen mën na fi am bu ñu doxalu dul yoon. Nañu tey tañu dal, bañ a jiital sunuy bëgg-bëgg yi, sutura si fi ne. Man de gisaguma fu mu am. Dangay añee sa ceebu jën, daldi enchaîner sa lewal. Ngoon si nga sañ see ba rafet, seetaani lamb ja, te it fu la neex ngay fanaane. Loolu ci jàmm rekk la xaj, te xeet yépp jaxasoo fa. Foo dem gis fa ko bokkal. Nañu tey. Léegi li ma fi gis amu fi woon, ku nekk a ngi jéem a tëral sa yoon. Jàmm ak salaam mooy li ñu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon. Gaañi nañu ànd ak dal, ñunu neen la ba tax na Sénégal xeet yépp a jaxasoo. Kër goo dem, boo fa amul ndey, am nga fa baay. Nañu delloo si xel te muslu ci seytaane. Coow li bari na lool, muy ci wàllum diine, di ci wàllum aada, di ci wàllum politique. Nañu ànd ak dal te kenn bañ a yee fitna. Ñun waa gaal gii de, ci jàmm ak teraanga dong lañu xam. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm ak salaam. Réew mi sunu réew la. Jàmm ak salaam, jàmm ak salaam mooy li ñu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon. Réew mi sunu réew la, bu fi kenn yee fitna. Nañu delloo si xel yi te ku nekk ànd ak dal. Réew mi sunu réew la, bu fi kenn andi ay. Nañu delloo si xel yi moo gën. Léegi li ma fi gis amu fi woon, ku nekk a ngi jéem a tëral sa yoon. Ñun jàmm ak salaam mooy li ñu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon. Sénégal ñun lañu am, nañu sant Yàlla, ñaan ko mu sax. Nañu coow, nañu wax, waaye nañu ànd ak sunu xel. Léegi li ma fi gis amu fi